Topp ci seeni tànk.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, tey dañuy taamu ñaari jigéen yoo xamante ne ay magam, ay mag ak rakk nañu, naam liggéey nañu ba am seeni lijaasa.
Ak bëri visage uy yaru visage yu yaru bi.
Ah.
C'est la femme aux mille visages.
Visage UNICEF bi la génnee ndeysaan.
Amoon na film bu tudd Visage, xaw ma Anna aux mille visages, xaw ma aux mille visages.
Boobu de jotuma ko seetaan, li ma mën a seetaan film yëpp.
Ah, man de dégg.
Kii de.
Waaw, amoon na visage de ci série yi.
Waaw, kii waay waay waay, dëgg la waay, boobu dañ daan sol ay kii.
Xaw ma lan visage. Alaaj juum nga de.
Ak bokk ci boobu.
Man bi may wax soluñu dara.
Donc ni nga ma waxee de dafa sax dafa jàmp.
Les deux visages d'Anna.
Non, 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 mais am na beneen boo xam ne bi xëy na du sa jamono, Baye Cheikh.
Xoolal seetaan katu série bi.
Non, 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 hélas, ñun bi ñuy wax soluñu dara.
Eh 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 eh.
Du xaw ma lan quoi, mais ñooñu dañ daan sol ay kii.
Waaw.
Mais xëy na sama xarit dañ ma envoyé message pour wax ma tur bi, parce que bàyyi xale bi dafa ma tiiñal.
Donc les deux visages d'Anna mooy les deux visages de Mado.
De Mado.
Ak seytaane, bu ko neexee neex, waaye bu ko neexee tëmb ju neen dafa yaru tey.
Ndeysaan. Ay yóbbante la rek.
Lu set def sa yaram feebar yee tax yi ñu wax.
Xam naa rek, xam naa li ma toog lu yàgg noppi la.
Ndeysaan. Ah d'accord. Et puis saa yu xamee ni jëkkër ji dee seetaan, parce que moom mooy bébé jëkkër ji, day reewantu ci télé bi de. Il est en train de regarder xanaa.
Kon Pape Cheikh, ni ma la ko waxee rek, ñaari jigéen yoo xamante ne ñu ay mag ak rakk nañu.
Il est en train de regarder, oui ou non? Il regarde, il regarde, oui ou non?
Ñoom ñoo xamante ne daal vraiment, comme ni ma la koy waxee, liggéey nañu, am nañ seen lijaasa, waaye amuñu chance liggéey. Donc ba tax na ñoom itam ñu def seen ay formation lu mel ni restauratrice, waaye comme amuñu chance liggéey ci ay biir restaurant comme niñ ko defee rek, ñu taamu tamit jël seen ay table di ko lal. Bëccëg bu ne rek ñu xëyee fi nga xamante ne moom moo di Cambérène, ñëw ba Liberté 6, teg fa seen table di fa bay seen waar. Ñu dem xool ñaari jigéen yooyu naka nañu doxalee ak jàmbarte gi nekk ci ñoom.
Ayta dafa bëri ay jàmbaar, am jom, nangoo liggéey weesuwul xeeboo benn liggéey.
Mhm, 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 mhm.
Xam nga am na ci seen morom yoo xamante ni dañuy xeeb lal table, jaay ndékkeek ndambeek ñoom seen, et pourtant am na njëriñ, parce que mu ngi ciy jëriñu, donte la mu ciy am bëriwul, mais am na jom te jàmbaar la.
Voilà. Mhm, mhm. Voilà. Waaw, voilà, comme ni nga ko waxee rek Pape Cheikh, am na ñenn ñoo xamante ne amaana dañuy xeeb, waaye ñun li nga xamante ne ñi ngi koy xeeb, am na keneen koo xamante ne moom mi ngi ci bay waaram ba di ci tedd, di ci teddal aussi waa këram. Comme ni nga leen di gisee ñoom saa su ne, comme ni ñu ko waxee, dañuy jóge fu sore, jóge ba Cambérène, léeg-léeg ñu jël ay taxi wala lu mu munti doon, mais dinañ fexe ba egsi fi ñu nekk, jël seen table lal ko, di fa jël di jaay ay mburu, léeg-léeg 10 dërëm. Dem nañ ba def ci ay café Touba, lu mu munti doon, mais l'essentiel, petite entrée d'argent yooyu mi ngi leen di dimbali ba nga xamante ne ñoom ñi ngi ciy faj seeni ay soxla. Mu nekk ay exemple jigéen yoo xamante ne ñeneen ñi tamit war nañ ci mun a roy, parce que maanaam liggéey daal bu mu munti doon, nit war na ko mun a bañ a xeeb, parce que yaa ngi ciy jëriñu ba pare mun ci dimbali sa ay mbokk. Mais lu ne mel tamit, bu ñu leen di gisee ñuy liggéey, au lieu ñuy taamu di def safaan ba, je pense que tamit war nañ leen jàppale. Saa su nekk yaa mi ngi koy wax ci jóg job, am na ñenn ñoo xamante ne voilà.
Am na ñoo xam ne dogguma la, dañoo neex a financé.
Voilà.
20,000 boo leen ko joxee mun na jur
Voilà, mun na
Toj réew mi.
lu bëri.
jur lu bare.
Waaw, te bëri na ay nit yu baax yoo xamante ni dañuy maye xaalis, dañuy terle, dañuy teral sama classe gi, nanu ko wax te dee romb nit mu yor taabalam di ci am bénéfice 1000 francs, nga yëkkati 10,000 jox ko ko financement, mën na koo jëriñ.
Effectivement. Dëgg la. Effectivement.
Mais Baye Cheikh, man dama ci gis ak benn jàngat, parce que ndaw si fi mu nekk, li ko tiim sponsor la.
Ah oui, ah oui.
Bëgguma
Dëgg la,
Wallaahi, wallaahi,
tudd tur wi.
waaw.
wallaahi,
Dañ ko fay romb.
Waaw, bâche ba dëgg la.
wallaahi, wallaahi.
Sponsor la.
Ñan la sax?
Waaw, ñi bokk ci ñun sax, waa
Kooku rek mën na ko, kooku rek mën na ko jox 10 000.
Tigo, Tigo, ah Tigo la.
Tigo, waa Tigo la.
Ah, naa ko dox.
Mais Baye
Waaw.
Ah, Tigo la.
Cheikh mu,
Waaw.
Ah, man maay borom Tigo.
parce que distribution yooyu mu def,
Aha.
Aha.
war na wër taabal yooyu yëpp, ku ci ne mu jox la 10 000.
Waaw.
Parce que am na budget boo xam ne.
Effectivement.
Te El Hadj, dogguma la, am na ñoo xamante ni 10,000 mooy suñu dërëm de.
Dëgg
Man
Ah waaw,
la.
ni dërëm tuutee ci man, nga xam ni mën naa koo sànni sax, am na ñoo
dëgg la, dëgg
Voilà.
xamante ni fukki junni dërëm la ca ñoom.
la, dëgg la, dëgg la Baye Cheikh, dëgg la Baye Cheikh,
Dëgg la.
Lu tuuti.
parce que amee nga ma 10 000 yoo xam ne fay ko, parce que dërëm nga ko teg ba léegi.
Ndeysaan.
Waaye tamit maa ngi lay wax ni am na ñaari ñu ma dolli doole.
Déedéet keñ baatu ca film ba
Pape Diop, promoteur bu mag bi, dolli na ma doole.
Waaw.
Xamoon nga ni du la ko baal.
Nee na ma l'homme sans visage la.
Ah, l'homme sans visage.
Vous ah, vous vous souvenez
Vous vous souvenez?
Heureusement.
de l'homme sans visage?
La femme man.
Bouba Ndour, le directeur du programme, nee ma l'homme sans visage.
Ah, la femme la.
Buuba dafa soxor, man la bañ.
Waa loolu kañ la doon daw?
Buuba c'est mon premier ennemi. Buuba Ndour mooy sama ennemi numéro un.
Bii la femme la.
Ah oui, kon l'homme sans visage la.
Wallaay.
Loolu kañ la doon daw?
Mado, Mado, en tout cas merci.
Waaw.
Mais il faut ngeen jàppale jigéen ñi, ah yéen ñi seetaan te suñu borom teral leen, jox leen enveloppe yu baax yooyu.
Aha. Voilà.
Wërsëg moom boo ko amee da nga koy bokk ak jaam yi. Di ko maye ci ay caaxaan baaxul.
Voilà.
Romb nit mu yore taabalam, nga yëkkati fukk yoo ko jox mu
Exactement.
Vraiment,
dafoo, mën na koo jëriñ.
Dimbali leen baax na ci torop, surtout ñoom
vraiment.
Barkit.
fi ñu nekkee sax, Pape Cheikh, parce que boo gisee, voilà, dañu set,
Te dañoo sax set nag ñoom.
Waay.
mais teewul le peu que bi ñu am liñ ci gagné, au lieu léeg-léeg sax ñu koy jëfandikoo, dañ koy dépenser, parce que fi ñu nekk tamit, bu ñu fàtte biti la. Te léeg-léeg di nga am ay nit ñoo Xamante ne maanaam ay dëkkandoo wala jéeg ju mel ni man rek tëxët jël seeni ay mbalit di ko fa tegee à côté.
Dëgg la.
Ñoom saa su ne ñoom ñooy mujjee jël seen 500 di ko fay, ñu ñëw di leen di baleel, di leen di dindil.
Dëgg la.
Te ki ko gis ni moom fayu ko di ko fa teg, ñi ngi koy baleel di ko dindil, gàtt xelam mayaat ko moom itam mu ñëwaat di ko fa tegaat. Kon jigéen ñi tamit nañ sàlloo di ànd ak seen xel, parce que ñi fa teg seen table di ko jox, ñoom dañ fay ñëw di fa jënd si. Te leneen bu ci amee loo xamante ne day dugg ci biir, mun na leen jox jàngoro. Kon nag di lancer waat appel, bu ñu leen mënee dimbali baax na.
Moytu ko.
Waaye jigéen ñi tamit ñi nga xamante ne dañu jël seen ay mbalit wala ku mu munti doon, nañ xalaat xool yeneen moyens yoo xamante ne dinañ ko def, parce que mun nañ indil problème yi fa nekk tey.
Très bien. Mais gis nga nag, boo ko defoon yow commerce bii nii, jël sa table, ngoon bu jot ñu jaar sa place, nga jaay ay ndékkeek ay ndambeek yooyu.
Waaw, place bu neex la nag.
Pourtant dina jar Wala ci buntu wala ci buntu télé bi.
Day neex, Waaw, dëgg la. Man naka jekk man lu ma jaar, lu ma jaay dina jar.
Wulke.
Non Léegi kon nañ ko jox reer.
Jox ma ndékki. Bàyyi ñu jox ko crayon yi, jox ma ndékki bi nag, yow it ma jaay teg am. Man damay wut kees ku sax, kees ku laa bëgg ci buntu
Moom na
Déedéet, man sama lalum table jaay rek war na mën a nekk.
télé bi.
War na riis kay.
Ràccukaay lay doon.
Jëlal maquillage bi, bàyyi ma ak jaay bi.
Ni kii Jooda Yow rek ràcc nan la waa Pape Cheikh foo féete ay waay ana biju sama waay.
Jooda Mbay defoon, waaw. Déggal lii.
Tey li ma toon rek.
Merci Mado. Mado démb da nga may nettali, xanaa xamul leen ni Mado gën a neex ñëpp.
Yow kii.
Mado ak Kebs Thiam ñoo gën a neex, c'est-à-dire li ñu wane ci télé bi bokkul ak ni ñu mel. Man loolu daf may naqari.
Bokkul de.
Dañoo neex te xam nga man bu ma reetaanee ba ni ah boobu ko may déglu neex na.
Mooy dee. Mooy dee.
Te moom dafa neex.
Da ngaa reetaan ba ni.
Nga ne ñag bi nga doon déglu lu mu wax ci terroriste yi, nee na vous voulez nous prendre, non?
Ah, Bijou di En tout cas.
Ah, il a dit quoi, le frère là? Qu'est-ce qu'il a dit aux terroristes? Il a dit quoi même?
Demal ci l'Observateur.
Dis-moi s'il te plaît, il a dit quoi?
Bijou va mettre.
S'il te plaît, dis-moi, il a dit quoi?
Mais
Ah, faut me donner.
Divertissement bi ci la bokk.
Waa
Toi qui nous a montré.
Ouais, quand même. Faut nous donner.
Waaye léegi buur da koy tere, buur nee na ma bàyyil di def nii rek, waaw.
Mais faut nous donner.
Bàyyi, dama ko fay denc rek.
Buur nag Buur nag dinañ ko defal délégation.
da koy tere. Ah,
Ay seex Parce que nag ah
ko quand même.
Kuy jiite tonton Garmi.
mais
Buur da koy tere.
Boo jiitoo ñu topp la de.
Man de buur sama géer la, du ma ko wax dara. Suppu kànja ba reesagul ba tey.
Man mi nga xam ne mayeegu ma, man maay dem. Man mi mayegul ci dara ci mariage yi, man maay dem.
Mado, faut nous donner.
Pardon.
Faut nous donner.
On va faire au écran.
Pardon.
Pardon.
Faut nous donner.
Allez sur Facebook, vous allez le rencontrer. Rip là, c'est ça.
Il a dit quoi?
Rip.
Il s'appelle l'Observateur.
Merci Mado. Je rappelle que rubrique bi mën ngeen ko amaat ci suñu site internet wala ci YouTube bi /TFM 9h57.